Salaamaaleykum wa rahmatullah, sama gars yi. Maa ngi ñëw di leen présenter bio local, di defar savon antiseptique, savon bi nga xamante ni plante médicinale yi, garab buy faj lépp nag lay faj ci ne li ne ci yaram. Loolu laa leen di présenter, moom laay defar. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo nekk ci produit yi. Am na yoo xamante ni dafa des, mbërbëf bi nekku fi, mbantamaare bi nekk fi, niima bi nekk fi, te ku nekk xam ne loolu lépp dafay faj. Moom mooy lii, xasum xay la, lii xam ngeen ko bu baax, ak lii nga xamante ni moom moo nekk ene, ak lii nga xamante ni Guinée Conakry lay bàyyeekoo. Plante lay faj bu baax nag, surtout ci côté jigéen ñi. Lii tamit xam ngeen ko, li defar yaram la, curcuma, ak sama huile yi nga xamante ni moom laa def fii. Bii tulukuna la, ak yeneen huile yi, huile essentielle ak beurre de karité. Des na aussi huile de palme bi. Léegi moom moo nekk sama mélange bi, moom moo nekk nii. May waajal di ñëw defar saabu bi nga xamante ni moom mooy antiseptique bi, savon antiseptique bi moom laay waajal nii. Mooy bii nii ci suuf nii, bii ngeen di gis, moom moo nekk mélange bii nii. Waaw, lii nii résultat wam moo nekk bii, moom laay waaj a ñëw defar nii, incha Allah. Kon ci kanam bu neexee Yàlla. Merci beaucoup. Kon bu ko defee, waaw, ci kanam incha Allahu taala.